Di leen gën di encourager ñooñu ci njàmbaarte gi ñuy def. War naa leen ci njëlbéen moodu moodu bu nekkan Espagne ñibbisi di bay. Ma wan leen directeur école buy bay. Ma wan leen ku jàng ba nekk licence 2 bàyyi ko fa ñëw di bay, di gérer benn ferme bu mag ca Marsassoum. Wan naa leen ku mus a def benn formation ci wàllu agriculture élevage, tey muy former ñi génne ci ay école di def stage ci ñoom. Wan naa leen koo xam ni dafa liggéey ba retraité, continuer di expérimenter li ñuy wax greffage, te ñëpp soxla ko tey. Ku jëmbat limon buñ ko greffé wul gënul ci yow. Wan naa leen itam kii nga xamante ni bi dafa dem ba Canada jàng ba noppi commencé liggéey, bàyyi ko fa ñibbisiwaat pour contribuer ci développement bu dëkkam. Wan naa leen benn policier bu dugal loxoom ci wàllu agriculture. Ñi mel nii la Sénégal soxla, ñu mel nii ñooy développer le Sénégal. Bu ñu demee ba du ñu jëggaani lu jóge Guinée, du ñu jëggaani lu jóge Maroc, du ñu jëggaani lu jóge Mauritanie, waaye lépp lu ñu soxla ci wàllu gàncax am nañu ko fii. Xam nga ni kii bu weesoo li nga gis ci toolam yi ci ay limon, ay mangue ak soble et cetera, fraise bi muy bay bokk na ci njëkk a commencé di expérimenter fraise fii ci Sénégal, sans compter quantité bu mag bi muy bay ci soble. Man dem naa fi reportage, maa ngi sax di waane waane di dugg ci biir teenam bi nga xam ni fa la doon jëlee ndox mi. Mais da ngay gis ni bu weesoo loolu, naanaa ji dong mun na ko permettre mu am ba 750 000 francs par mois. Qui dit mieux? Donc na ndaw ñi dellu ci tool yi, nangoo liggéey, am courage entreprendre. Te moom dafay soxla tey ay transformateurs ñoo xam dañuy jënd naana ji. Gis naa ci ay jigéen yu créer ay bérébu liggéeyukaay, dañuy jënd paanu naana, wowal ko ci quelques jours, defaat ko ay sachet di ko distribuer ci boutique yi. Boutique bi aussi di ko jëndee 20 francs, di la ko jaayee 25 francs. Mu nekk lu ama am solo loo xam day nekk benn chaîne de production bu mën a contribuer ci développement bu Sénégal. Mais xam ngeen ni ñi ma leen wan yépp ay ndaw lañu nag. Xanaa bu ndaw ñi tàyyeelee nanguwuñu liggéey, bu ndaw ñi tàyyeelee nanguwuñu contribuer ci développement bu Sénégal, gis ay modèle seen nattangooy ndaw di góorgóorlu, loolu war na leen a ñaax. Mais bu leen loolu ñaaxul, xanaa mag mi am lu ëpp 70 ans, am expérience di expérimenter mbayum pomme ci Sénégal. Xam ngeen ni pomme moom bariwul Sénégal, am na ñu bari ñoo xam mosuñu sax gis garabu pomme. Góor gi nag bokk na ci ñi jëkk a defar pomme ak clémentine fii ci Sénégal. Baye Wagan Faye la tudd, Baye Wagan Faye. Ñun ñoo dem ba découvrir fi mu nekk, def ak moom waxtaan. Te loolu liñ ci jublu mooy gën a ñaax ndaw ñi nga xam ni ñi ay at yu tuuti lañu am, am doole, am kantan, ñu nangoo liggéey. Segam mag ñi am lu ëpp 70 ans ñoo contribuer ci développement bu Sénégal. Ñu xool Baye Wagan.
Mu ngi ci am ay 2 ans, ay 2 ans yi rek.
2 at.
Ay 2 ans, même pas 3 ans daal, 2 ans yu teg tuuti la am.
Mais 2 ans, Baye Wagan, nga def fi réalisation wu pomme yii nii nga xam ni tubaarkàlla, ci wàllu xam-xam nan la, nan nga noo ko xalaatee?
Pomme yi maanaam ren la gën a meññ.
Waaw, la gën a meññ.
Parce que daaw gis naa ci yoo xam ne dañoo bougé woon, alors que beneen classe de bouger fu yëpp a wadd. Finalement bu ñu joxee ay doom, bu ñu meññee, alors que day bëri par rapport ak yi nga xam ne moom ci moom xawoon na dee sax. Ci loolu exemple ci laa jël nag, xam ne lii dañu war a witt feuilles yi. Ci bi ñu wittee feuilles yi, ma wax, dama xëy wax sama xale yi wittal ma feuilles yëpp. Finalement ñu witt ko. Am na ci yoo xam ne sax moom joxewul comme ni mu war a joxe, parce que yow moom wittuñu ko bu mu jeex.
Wittuñu ko.
Waaye quand même yi wittoon bu mu jeex, vraiment joxe na trop, meññ na comme par rapport ak daaw. Ren waay, c'est ça, ren wéy na bu baax a baax a baax ren, trop trop, macha Allah.
Pomme bi dafa am variété boppam la, parce que bokkul ak pomme yi ñu miin sax ñun ci Sénégal. Bi mu tudd nan?
Kii pomme yi, bon, par hasard mosuma ko gis.
Waaw.
Mais am na benn ki daam boo xam ne hongrien la, moom ma ne kii pi pomme Hongrie la.
Hongrie.
Waaw, mais man am façon moom. Man ni ma mosuma ko gis, moo tax ma tudd ko fa kii pomme glace.
Mosoo ko gis. Pomme glace.
Waaw. Moo tax ma tudd, waaw, pomme glace mosu am te bon, donc il faut que ma tuddee ko glace sama sëriñ.
Daaw ñamoon naa ci benn, fekk mu ñor bu neex lool lool, nooy nooy, tubaarkàlla, macha Allah.
Macha Allah,
Alors ñaata taati fi meññ bari na de.
Non, bari na.
Quantité mun na fee génn de.
Bari na total, non, kantu kontu mu nag moom bari nañ, bari nañ de. Bari nañ.
Non, quantité ci wàllu récolte, maanaam bu ñu eggee ci witt, mun nañ fee am witt loo xam ne xëy na mun na sax nax nit ñi foogoon ni pomme bu toll nii mun naa bañ a ñore Sénégal.
Waaw, mën na ci, mais quand même comme du nekk mbir moo xam suñu gan la, xale yi dañu ko witt di ko sàcc pour mu am bu ñor mooy problème bi.
Ah, loolu jaaduwul.
Mais daa mujj wut ñaari gardien bu buy fanaan ak bu yendu.
Voilà, sinon moom ça ne va pas. Xamaguma nag parce que moom leer na ma ne moom gis naa yoo xam ne ñoroon xam moom boo xam ne neex na lool.
Waaw, man koy ñam naa ci benn daaw.
Voilà, justement. Bon, ren nag bon ñoo ngi koy sàmm ndànk-ndànk, Yàlla mën a sàmm nag, waaye ñoo ngi jéem li ñu mën.
Ah, mu nekk lu am solo, waaye nag xam ngeen ni wàllu kaaraange la ñuy wax surtout. Parce que mag mu toll nii am initiative bu toll nii, liggéey liggéey bu rëy nii nga xam ne tey gouvernement bi sax daf ci waroon dugal loxoom. Ay xale di tëb ay miir di ko yàq itam xel mënu koo nangu, parce que lii fierté Sénégal la, lii yokkute Sénégal la, suñu variété la boo xam ne mun nañ ko présenter fu nekk. Ñu ngi wax ay salon de l'agriculture bi am France ak yeneen i rencontre yoo xam ni ay fiara fii ci Sénégal dañ ko jagleel wàllu agriculture, wàllu lépp loo xam ne lu ñuy lekk la. Président de la République ci discours 4 avril bi mu ngi wax Sénégal yi di dunde li ñuy bay, te defe naa ni ku wax lekk wax désert, ku wax itam lekk wax fruit. Bu ñu amee nag xalaat bu toll nii, xam-xam bu toll nii, mag mi defar ko mu nekk fierté ci Sénégal, war nañ ko sàmm, war nañ ko gën a dooleel. Alors Baye Wagane, daaw am na ñoo xam ni jotoon nga leen di dimbali, defal leen, jox leen ci pomme bi. Alors yi nga joxe woon, mbaa am nga ci ay retours yu am solo?
Non, si yi ma joxoon carrément, bon, ñu bëri gi nañ comme sama bos. Waaw, moo tax moom sant naa ci Yàlla bu baax a baax. Comme maa leen ko jox. Itam yi ma joxe yëpp moom am na yoo xam ne ñii dañoo jënd, ñii alors dama leen jox gratuite. Sant naa ci Yàlla ndax lii moom mbir suñu borom rek la. Kon nag dem joxe bi ma ci joxe moom dama ci sant bu baax a baax. Waaw, te bu ma sañoon lu gën a yaatu nii, bon, Sénégal yëpp Mën ci am.
am ci.
Ñëpp dañoo war a góorgóorlu nag, alors que fexe nu ñëpp ci duggee. Moom kenn ku nekk def ko ci kanam wala soit toolam. Moo gën. Ñu jublu baax ma loolu laa ci loolu mooy sama yéene daal.
Mais technique gu liggéey ko ni pomme bi jiw ko ba mu am doom yombul de.
Non, yombul, yombul. Bon, wax naa la ko daaw. Nee naa la benn pied lañ fi amoon, pied boobu parce que dem na 3 ans ba jëm 4 ans. Mënuñ ko fexe multiplier, mënul jàpp bouture ni marcotage. Dañoo finalement dañoo mujj pomme yi fi nekk moom lañ jël grain yi récupéré ko, jiw ko ba mu sax, ba mu tax greffé, ñu greffé ko yëpp, pomme yi dañ ko greffé. Mais yi ñu fi nga xam ne moom lañuy jiw fi moom du am doom.
Du am doom.
Du am doom, déedéet. Loolu la quoi. De toute façon moom ñu ngi si góorgóorlu jéem daal lu ñu mën.
Alors tey bu fekkoonte woon ni da ngeen bëgg nguur gi jàppale leen ci wàllu bii ngeen gën ko développé, lan ngeen di wax nguur gi?
Non, nguur gi xam nga mbir mi moom di nguur gi moom mooy mel moo mel noonu. Pour nga am leen carrément ni mu waree jafe na. Waaye peut-être fur et à mesure bu ñu gisee ne li am na njëriñ, toog njëriñu réew mi la, njëriñu fépp la, yaakaar naa daañu ci mën a jublu dimbali ñu. Nga xam ne moom sama mën na ay espace, ay hectares yoo xam ne daañu ko mën a def ay pomme ak leneen ak leneen daal. Waaw, yooyu nag moom bon nguur gi moom moo xam. Ay bon nan la ko defee wala ne ko dina ko xalaat wala du ko xalaat. Bay ñun daal si nga xam ne sunu yaakaar ak si nga xam ne mooy sunu yéene daal, bon, liggéey pour Sénégal yëpp. Ñu sax ñëpp jot ci, bon, mën ko mën la fu nekk, waaye nag ñu mënu ci leneen. Waaw, loolu la quoi.
Ñu ngi koy sant bu baax Baye Wagane Faye ci waxtaan bu am solo boobu ñu seq ak moom, mais yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax ci kóolutef gi ngeen am ngir découvrir ay xibaar ak ay connaissances yu am solo ci wàllu agriculture ak wàllu jardinage. Tey ñu doon waxtaan ci wàllu pomme parce que bariwul Sénégal, ñu koy bay bariwuñu, donte mun nañu ko consommer lool. Alors même façon bii sax ñu ciy bay ci Sénégal, beneen variété la boo xam ni bokkul ak bi ñu miin ci àdduna bi. Voilà, mu nekk lu am solo ñu àndoon ak tey reportage ci wàllu agriculture, ndaw yi nga xam ñoo ci nekk, ndaw yoo xam ne ay immigré la ñu woon, jàngi ba am seen ay diplôme, ñi nga xam ne amuñu woon expérience, ñëpp doon tey ay chef d'entreprise yuy employé ay nit yu takku. Baye Wagane mii mu mujj leen a wan, boo demee place am lu néew néew lu mat 10 xale ñoo nga fay liggéey. Loolu démarche bu am solo la, bu rafet lool, boo xamante ni bii lu ñu war a ñaaxee ndaw ñi la ñu contribuer ci luy indi développement. Média yi itam war a taxaw ci taxawaay boobu, waaye politique suba ak ngoon, politique guddi ak bëccëg, wax dëgg Yàlla itam dafay xaw a poser problème ci bu fekkee réew moo xam ni bëgg nañu mu am développement ak yokkute, fokk ñu soppi doxalin, fokk ñu soppi ni ñuy dundee quoi, parce que politique moom ak coowal politique ak ngàññante mënut a tax benn réew décollé.